Salaamaaleykum, waaleykum salaam, mbokk diaspora bi ak mbokk àddina yi nga xam ne noo ngi ñuy déglu. Noo ngi fii si diwaanu Ross Béthio, maanaam daal xuus tuuti ci local bi nga xam ne mi ngi war ñëw. Naka ne ku nekk de xam na ne ay weer tuuti rek moo fi des ci élection locale bi. Mais bu ñu ñëwee fii si Ross Béthio, am na xale bu nga xam ne moom lañ fi nemmeeku, muy Ndiaga Fall. Ndiaga Fall daal moom xam naa ne samp na ndëndëm si élection yi di war a ñëw. Te Ndiaga Fall moom buñ ko xoolee maanaam daal ci horoscope am, Ndiaga baax na, ndax Ndiaga Fall ku am yar la, ku am teggin la. Boo xoolee sax maanaam première maire yi moo nekkoon deuxième adjoint au maire de Babacar Diop. Daanaka Babacar Diop moom la dénkoon liggéey maire bi, Ndiaga di ko liggéey lépp. Ross Béthio ñëpp daal gërëm nañ ko. Te Ndiaga Fall moom day bu ma ko gisee si dëkk bi, du war ne sax moom kilifa la, day nëbbatu rek. Wante bu ñu jëmee si dëj yeeg ngénte yeeg yeneen yëpp, dana jëm daal maanaam a jëm xooli askan bi, nemmeeku leen, daal leen jàppale salamaam. Am na ay jamono nag PDS daanu woon na fi, ndax am ñu àndoon na si jamonoy Abdoulaye Wade. Mais diire boobu yëpp nga xam ne day Abdoulaye Wade daanu na, Ndiaga Fall dafa am ngoram ak tegginam, jooyul kenn, ñàkkul kenn. Si diggante boobu sax am na loon ko fi mayoon, maanaam a jénne ko ay partenaire, mu jëm ba Amérique, maanaam daal noppalu ji fa, daal di fa am ñu fi jàngee. Si diwaan bii nag ba mu deesee léegi, kii di son excellence monsieur le maire Oumar Sarr, Oumar Sarr nommé na ko en chargé de mission. Loolu nag muy wane ne yan bi mi ngi ñëw, teeñ bi ñëwagul. Ndiaga ki ka njemba mooy Oumar Sarr. Te Ross Béthio day wax dëgg Yàlla war nañ roy si Ndiaga Fall, ndax Ndiaga Fall ko am ngor la, moom kenn du xam ñàkkam ak amam, lépp mi ngi def teraanga. Te bu ko nekkee sax maanaam wàccul yoon bi, ndax papaam bi nga xam ne moo ko juróon, kooku dafa nekkoon chef de quartier Assane Fall fii si Ndiorna. Ndiaga Fall nag buñ ko xoolee, ku dugg Ross Béthio di politique daa nga xalaat Ndiaga Fall, ndax Ndiorna yëpp dañu jël seen carte électeur daal di ko jox kii nga xam ni moom mooy Ndiaga Fall. Man nan wax léegi day am na ay ñoo xam ne ñoo ngi fi nekk di politique, maanaam di cëlla cëlli, wante ñoo ñi fi ci cëlla cëlli nag te dëkk ci Ross Béthio, Ndiaga Fall daal man nañu jàpp ni moom moo leen sut, moo leen ëpp mentalité, xam na fu muy teg tànkam, xam na fu muy jëm, xam na fu muy jëmee, xam na luy élection, xam na maanaam daal lan mooy maire lu ko war. Kon nag suñu mbokk auditeurs yi, mbokk lecteurs yi, mbokk yi ñuy déglu, Ross Béthio day wax dëgg Yàlla day am nañ ku nga xam ne ku jafe am la Ndiaga Fall. Kon nag ñun gëstu nañ ko, xool nañ ko, biñ ko xoolee Ndiaga Fall moom wax dëgg Yàlla mooy yëpp yi nga xam ne daal war na nekk maire, Yàlla jafal na ko. Kon nag daal yaakaar naa mbokk Ross Béthio, yéen ñi nga xam ne yéenay tànn, ñun de xool nañ Ndiaga Fall mii. Ndiaga Fall bu nekkee ci maire bi du yàq dara, la mu war jëf dana ko jëf. Kon lu leen di sant daal, suñu page YouTube bi ngeen abonné si, bu ko jëfee daal abonnement yi dana am solo lool rek lan soxla, mbokk auditeurs yi, mbokk diaspora bi.